Yàlla nga gise ak Seydina Muhammad. Yow mi abonné ci sama compte te nga def ci commentaire ay kër.
Tontu ne ko: man de dama jóge woon yoon wu sori, jaar fii, xiif daldi may sonal, ma daldi wat ci sa pom bi, daldi ci xéewlu ngir am lu ma dëgërloo. Borom tool bi ne ko: subhanallah, ndax yow da ngay sàcc di ko dundalee sa bopp? Ndax yow da ngay fekk luñ la moyul, lu sa yoon nekkul ak loo moomul, di ko lekk pour nga dund? Xamal ni duma la baal mukk, duma la baal mukk, mukk, mukk ci àdduna li, duma la ko masa baal. Ci la Ahmadu ànd ak tiitaange, waaye itam ànd ak yaraange gu taratar. Ci la waxee góor gi: maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, waaye itam maa ngi lay tuubal ne xiif rek moo ma jàpp. Góor gi ne ko: xanaa déggoo li ma la wax? Duma la masa baal mukk ci àdduna. Ci la waxambaane mi ne: yow sama góor, doonte 10 at ma liggéeyal la ngir nga man ma baal pom bi nga xam ni dugal naa ko sama biir bi ci lu dul sa ndigal. Ci la ko góor gi ne: waaw, d'accord naa. Subhanallah, gaa yi, lan ngeen mën a jàngee foofu? Nit ki lépp loo xam ne moomoo ko ba fa la tudd, nanga ko fa romb, bàyyi ko fa, ndax benn bant bu gën a sew te moomoo ko nga jël ko, bu yowmal xiyamee danga ko layoog sa borom. Ci la Ahmad continuer di liggéeyal góor gi liggéey bu mucc ay liggéey boo xam ne su doon suñu jamono ji nga ne yeyoo na ak payoor gu rëy. Ci la ko góor gi woowee benn bis ne ko: yow sama doom, lii may def nii jubluwuma ci dara lu dul rek bëgg laa may sama doom bi. Lenn mooy tax ma man la baal, su fekkee nangu nga takk sama doom bi. Loolu koy góor gi su ma ko amee moo ma gënal. Góor gi ne ko: waaye balaa boobu dama lay wax sikk ndaw si.